Ana ñu ko bëgg? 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 Ey, maa yërëm ku la bañ sa loolu du nelaw. Maa yërëm ku la bañ sa loolu du nelaw. Man Assane Diop, lu ma neex wax te dinaa ko wax ba mu neex. Nee na ko bismillah. Ma ñëw.
Salaamaaleykum Diamaguène Sicap Mbao. Nuyu nañu Diamaguène Sicap Mbao parce que Diamaguène Sicap Mbao moo fi daje. Investiture la ñuy def, ñu gis délégation yi jógee fu nekk ci commune bi, mobiliser wuñ sax, mais dañoo def ay délégation pour assister investiture bi. Donc ñu ngi nuyu commune Diamaguène Sicap Mbao, di beral nuyoo Tali Mame Diarra bi nga xamante ni fii la ñu defee investiture bi. Képp ku dëkk ci Tali Mame Diarra bi, cat ba cat, bàyyiwuñ benn quartier, nuyu nañ ñëpp. Di nuyu aussi délégué de quartier yi fi ñëw ak ñi fi yónnee, di nuyu imam, di nuyu aussi délégation yi yëpp comme ni ma ko limee. Di remercier aussi ñi nga xam ne yëpp jël nañ fi parole ak kàddu yu rafet yi nga xam ne nii wax nañu ko. Yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax jërëjëf, parce que ku nekk ci yéen bu ko neexoon tey mu samp nëndam ne daa bëgg a jiite mairie bi, te kenn du laajte kii mooy kan, kenn du wax ne il n'est pas compétent, parce que seen parcours wane na ko au niveau de la commune. Waaye nag dafa fekk ne équipe ay individualité amul solo, mais équipe moo am solo. Moo tax équipe bi nga xam ne ni partout dans la commune foo dem am nañ fa ay représentants, mais am nañ fa ay responsables yoo xamante ni kenn du leen laajte au niveau de la commune. Ku lim di nga juum, mais ñi fi jël parole ñëpp, ku ci nekk ni ma ko waxee rek ak ñi jëlul parole, ku taxawoon ne commune bi la soxla, kenn du wax kii mooy kan, kenn du wax mérité wu ko. Donc maa ngi leen di remercier ci confiance bi ngeen am pour porter ma, pour en fait porter sama candidature. Mais aussi di remercier la population de Diamaguène Sicap Mbao nga xam ne nii depuis ñu annoncé candidature bi, donc ñi ngi depuis ñu annoncé candidature bi, donc ñi ngi gis ni groupe bi mi ngi gën di yokk, ñi ngi gis ni aussi population bi, ñi ngi gis ne aussi population bi ñi ngi gën di bëgg projet bi. Kon li ñu war rek mooy ñu jaajëfal leen, parce que dañoo porter ci seen candidature sur un jeune. Mais j'ai l'habitude de dire que xale mooy liggéey, parce que fii yenn at yi ku ko am da ngay retraité. Donc waruñoo nangu ñu ñuy gëmloo ne xale da ngay xaar, da ngay xaar di xaar ba yow finalement fi ñu naan la fa nga war a kiiwee, fekk yow yaa ngi, c'est-à-dire yaa ngi war a dem retraite. Moo tax ma ne une bonne idée n'a pas d'âge. Ma ne moo tax ma ne une bonne idée n'a pas d'âge. Kon ay ambition aussi warul am âge. Ci lenn rek la war a basé wu, ci ay critères de compétence ak aussi ki ñu porté ban relation la am ak commune bi, ndax yàgg na taxawu jafe-jafe askan wi wala dafa toog rek ba élection am mu ñëw ne candidat la. Damay waxtaan ak benn sage barki démb, mu ne ma nous avons l'occasion, nañu ko saisir, parce que dañoo amoon habitude ñun population bi dañuy fal ay conseillers, conseillers yi dem fali maire. Loolu moo ñu doon yóbbee ñuy fal ay maires yu impopulaire, Ñenn ñi di wax maire par défaut. Mais cette fois-ci dañoo am occasion, ñun population bi, fal maire directement. Ki ñu bëgg mu nekk maire mooy nekk maire. Donc occasion boobu nag, bu ñu ko amee, waruñu ko rater, parce que sage bi daf ne ma ñetti candidat yi moo am. Kii moom fauteuil maire rek moo ko neex, moo tax jaral na ko def lu nekk pour toog ci fauteuil bi ne maay maire. Keneen ki dafa jàpp ne dafa war a investir pour après mu récolter. Kooku dina ko jaral sax dem ci banque yi defi ay prêt, wala mu jël xaalisu boppam, lépp lu mu am mu xëpp ko ci population bi, mais dafay investir, après dafa am lu mu bëgg a récolter. Mais candidat bi ci gën mooy le candidat qui vient avec un projet, un programme. Te ñun nag suñu programme wóolu nañu ko, ñeme nañu ko wax fu nekk, ñeme nañu ko jox ku nekk nga yóbbaale. Mais dafa fekk rek dañoo nekk ci commune boo xamante ni ñi naan mën a mën a yëpp, koo ci ne programme du la ko génneel. Te tey loo fi wax ñu plagiat ko. Moo tax dañuy junj rek li nga xamante ni moom la ñu produire, fas yéene ko doxalee commune bi une fois ñu fal ñu. Parce que buñ la falee, dañoo war sax di bàyyi wax nguur, mais sas la, sas la boo xamante ni si say mbagg la nekk. Commune bi yëpp yaakaar la, donc waratoo nelaw, waratoo dox. Li nga war a def rek mooy nekk ci yitte population bi. Loolu nag soo bañee mu bett la, da ngay am vision. Te équipe bii dañoo am vision. Équipe bii ñi fi gën a néew xam-xam man lay nekk. Équipe bii, ni ko Moussa di waxee, ñi fi gën a néew xam-xam man lay nekk. Voilà, ñi nga xam ne nii aussi en fait légitimité maa ko ci gën a néewle. Kon donc day dëggal rek ne esprit d'équipe bi ñu am, esprit d'équipe bi ñu am, parce que la personne de Bassirou, ça importe peu demain bu ñu ko génnee sax dugal un autre, parce que affaire yi projet la, affaire yi vision la. Te loolu équipe bi koy doxal mi ngi nii. Donc ñu ngi ciy tàllal loxo population bi ñëpp, ñu ngi leen di woo à ce que ñu ñëw ñu ànd ñu liggéey, surtout la jeunesse. Ñëw leen ñu ànd ñu liggéey. Ñu ngi leen di woo ñu ànd ñu liggéey, parce que projet yi ñu am, ñun ñoo ko mën a defaral suñu bopp. Wax nañ fi léegi la route de Mame Diarra, wax nañ fi les inondations. Da ngay gis tëli Mame Diarra, route bi yëpp boo doon natt diggante mag APH bi matul 1 kilomètre, fi mu tàmbalee cat ba cat. Donc am na yoo xam ne nii manque de volonté la, munoo toog di xaar état ci yenn yi. Route Mame Diarra cat ba cat, Fass Mbao ba Guy ga, dama ne la boo ko nattee diggante mag APH matul 1 kilomètre ci boor yëpp nag. APH baa ngi nii am ay canal yu baax. Donc yaakaar naa am na yoo xamante nii sax toog di xaar état manque de volonté la. Te tey inondation ñun dañoo war a tàqalikoo ak moom. Non, dafa mën a nekk ñu tàqaliko ak inondation. Mais aussi surtout la jeunesse fii, ñi fi nekk ñëpp ñu ci bëri bi ñuy defi bac dañoo dem lycée Thiaroye, ñeneen ñi dañoo dem lycée Mbao, ñeneen ñi dem lycée Limamoulaye. Nous avons la plus grande commune dans le département de Pikine et jusqu'à présent nous n'avons pas un lycée et personne n'en parle, et personne n'en parle. Mais dañ ko war a wax. Dama ni gars yi dañoo fàtte priorité yi. Loolu nag li ko waral rek mooy nga fal maire boo xamante ni affaire bi dafa xëy rek tombé ci moom, préparé wul boppam ci projet, amul benn vision. Bu ñëwee day def fal yëngal rek. Voilà, donc moo tax daal ñu ngi invité la jeunesse à ce que ñu ñëw ñu ànd ñu liggéey.
Les femmes, ku jug tàllal leen loxo yéen suñu yaay yi, ku jug tàllal leen loxo yéen suñu jigéen ñi. Dafa jot nag ngeen xam li ngeen bëgg, parce que yéen développement yéen la. Gis nga banque yi leble nii, damay wax ni sax am na suñu femmes yoo xamante ni ñoom bi ñu commencé di def ay natt di leblente seen biir, ñoom xalaatuñu woon sax ne banque dina ko def. Bien vrai que banque yaa ngi koy def. Ñii ku leen jàppale la ñu bëgg. Donc suñu programme bi, femmes yi dañ ci am wàll boo xamante ni ñun dañu koy defandoo ak ñoom. Du ñu def rek toog ba élection jege si ñu ñëw jox leen ay yére ñu sol, ne leen sol leen si seeni yére ay val ngeen ñëw fekk si ñu. Fii ñi fi ñëw ñëpp joxuñu kenn val, joxuñu kenn yére, mais dañu ne projet bi ñu am mooy yéen ngeen yor kër yi, te yéen a yor kër yi sax nag, yéen a yor kër yi de. Kon donc yéen dañu leen a war a jàppale, mais dañu war a ànd sax laay wax ñun ñëpp projet bii ñu defandoo ko. Donc jeunesse bi encore une fois, bu ñuy fubale stade Alassane Djigo la ñuy dem. AC yi dañuy fay 30 000 car aller retour. Xale yi des fois ñu réer wala ñu dem mbaaw, ñenn ñi dañuy dox. Waa dama ne dañoo war a am stade nag bu méngoog jamono fii, ndaxte dañoo sonn ci dem di louer stade Mbao wala dem di louer stade Alassane Djigo. Mais loolu ba kañ? Te chaque jour nag ñuy wax nous avons la plus grande commune dans le département de Pikine. Mais dama ne seule la lutte libère et c'est le moment. Combat bi nag lenn kese la, mooy xàmmee di xool, bañ ku ñu nax, buñ nangu ku ñu jënd. Nañu xool projet yi, nañu xool programme yi, ñu adhéré ci, ànd ak ñi nga xam ne ni am nañ vision pour liggéeyal commune Diamaguène Sicap Mbao. Donc li ma waxoon ne kàddu yi mënut a bëri parce que projet xajul ci benn jotaay bu toll nii, te li ñu bëgg a wax yépp mënuñu ko wax ci jotaay bi, mais dafa fekk ne rek dañu doon junju rek pour nit ñu xam fi ñu jëm. Mais ñi ngi woo ñëpp, ñi ngi woo ñëpp population Diamaguène. Dama ne fii kenn mënu koo liggéey te askan bi dugalu ci loxom, askan bi moo ci war a dugal loxom. Mais usines yi nekk fii nii yëpp, te ñun pour ñoom, te ñun pour ñun usines yi dañoo war a xaar ba inondation am ñu dem laaj leen ay bon gasoil pour séddale ko. Te xamuñ ne essence yooyu, gasoil yooyu du def lu dul polluer suñu atmosphère, yàq suñu environnement. Dama ne dañoo war a taxali ko ak inondation, énergie yooyu ñu wut fu ñu ko dugal. Te nag ñun am nañ projet yoo xamante nii en partenariat avec les usines, du ñu leen laaj xaalis de, mais ñëpp a ciy gis, day créer emploi yoo xamante ni artisan bi da ciy gis boppam, artiste bi da ciy gis boppam, infographiste bi da ciy gis boppam, journaliste bi da ciy gis boppam, lutteurs yi dañ ciy gis seen bopp. Dama ne la loolu dafay créer emploi. Réew nag xam-xam lañ koy yore, waaye du ay pexe. Nit nag mën ngaa def say pexe fu nekk nga dem bañ ne la demal yow lañ jox liste bi wala liste bee, waaye population bi ñooy fal de. Moo tax benn waaye daf ne ma bi ñuy soog a kii suñu candidat, mu ne ma yow est-ce que nekkul da ngeen di yàq énergie, parce que est-ce que di ngeen am récépissé wala est-ce que di ngeen am caution, est-ce que parti sangam dina leen nangam. Ma ne ko man de lenn rek laay xëccoo, mooy am confiance population Diamaguène Sicap Mbao. Parce que nag population Diamaguène Sicap Mbao, parce que nag population Diamaguène Sicap Mbao ñooy fal maire Diamaguène Sicap Mbao. Loolu dafa war a leer. Donc occasion bi ñu am nañu ko saisir, dem fali suñu maire directement. Ñun ñëpp ñu xam ne pour benn gox baax, comme li may wax rek.
Affaire yi du ay gox-goxaan, ñu naan diw mooy candidat wu gox bi, diw mooy candidat wu gox bi. Dama ne la suñu groupe bi, c'est la commune de Diamaguène Sicap Mbao. L'équipe, c'est la commune de Diamaguène Sicap Mbao. Et l'équipe est jeune. La majorité est jeune, diplômée, am expérience. Waaw, dama ne nag occasion boobu nañu ko saisir ñun. Donc ñu ngi leen di invité si suñu projet muy Diamaguène Sicap Mbao. Ñu ngi leen di invité suñu coalition muy la coalition Ànd Liggéey Diamaguène Sicap Mbao. Nga xam ne nii équipe la, du ay individualité ñu naan diw mooy dogal, diw mooy kii, mais ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi, ñoo koy defandoo. Donc encore une fois maa ngi remercier toute l'équipe. Wax dëgg Yàlla, bu ñu egsee fii yéen la, si seen courage, parce que proposé nañ leen lu nekk, proposé nañ leen lu nekk pour ñu tas dynamique bi, mais gore rek, parce que am na ñoo xamante ni peut-être bu ñu xëyee sax am nañ difficulté pour dem def yenn déplacement yi. Nga woo ko, proposé ko enveloppe xaalis, war nga proposé ko contrat, mu ne la jëlal. Ñun Bassirou la ñuy àndal. Loolu nag gëm-gëm la. Gëm-gëm boobu nag moom la ñuy àndee ba dem gagner mairie bi, gouverner ko, population bi gis ci seen bopp, ñëpp ñu ne am nañ maire bu ñu musul am. Donc ñi ngi ñaan loolu am. Donc ñi ngi remercier ñëpp, amuñ seen fay, ñi def déplacement ñëw, groupement de femmes yi nga xamante ni amuñ kenn kuñ ci jox 1000 francs, mais ànd bu yàgg ak coloré. Yéen ñëpp xam nañ leen, ku lim juum, mais groupement de femmes yi fi nekk yëpp ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax, di leen gërëm. La jeunesse, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Donc chers invités, yéen ñëpp bàyyiwuñ kenn, ñu ngi leen di remercier, di leen gërëm. Mouvement yi nga xam ne nii ñoom la ñu àndal, mouvement yi nga xam ne nii ñoom la ñu àndal, ñu ñëw dooleel suñu équipe bi, ñu ngi leen di remercier, ku lim juum, mouvement yi bëri nañu. Donc am na kenn ku wax au nom des mouvements muy Laykan, ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Donc merci beaucoup. Waa presse bi aussi, presse bi aussi amuñ seen fay, surtout la presse locale. Presse locale bi amuñ seen fay. Li ñu war a def rek mooy fexe yéen naka ngeen di émerger, mais pas ñu leen di galgal. Te li may wax ni suñu projet bi, presse bi daf ci gis boppam, parce que lim naa léegi infographiste yi, lim naa léegi journaliste yi. Gis nga ñooñu soxlawuñu dem nga leen subventionné 100 000 francs par année ou bien 50 000 francs par année. Da nga leen di teg ci axe buggu ji très bien, da nga leen di teg ci axe ñuy liggéey, di ci fayeeku, di gis seen bopp ci li ñuy liggéey. Donc merci beaucoup. Waaw, borom sabar yi aussi, Assane, Assane jërëjëf, merci beaucoup. Donc rendez-vous le 23 inchallah. Vive le changement, changement,